Ni nga nekkee ak man ci kër gi, jiital ma, def ma sa mag, xamoon naa ne rëccu di ci am, mais bëgg naa tey nga xam leen, mbooleem loo am ci àdduna moo ma gënal mbooleem lu ma am man. Newoon naa la bés, lépp loo xam ne lii dama koy wuti pour kër gi, nga am ko indi ko ma gënal man ma am ko indi ko ci kër gi.
Bu ñu bàyyiwul violé, dañuy violé rek, te duñu violé mukk seen morom. Ay bu ay goos rek, ay tu kooku entrée.
Asalaamaaleykum. Gel bi lay seet.
Kan?
Hija bi, la niña.
Kaay toog. Xam nga lu ma la yëgal? Bu ma ni xujju laa wax di ma xool. Yow mii gel bi ngay seet yaa ngi nii. Man di lu mag gel, ab soxna laa indi ci àdduna. Yow dama lay gis ngay def nii rek ci kër gi di dem ak a ñëw. Yow sa tur laa bëgg xam.
Duba.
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 Xë. Neel xë.
Luy xë?
Neel xë. Neel xë.
Xë.
Waaw. Neel du.
Xë mooy.
Du waaye xal Duba.
Duba.
Neel xë. Sa papa nag loolu la ca fàttee def ca extrait de naissance. Duba xë. Déglu nag ma wax la. Sa si ne ngeen ba ñu tëj leen. Ah, tëj nañu sa xarit, yow ngay culbuter ci suuf bëgg a jël sama doom. Mënta ne. Kee moom c'est fini, ci kaso bi lay dee. Dégg nga li ma la wax? Kër gi bu fi tegat ci sa tànk. Acca, demal, bàyyi rideau bi, génnal waay. Ah, demal.
Eh, eh, eh. Yow ñëwal. Ici. Entrez, chérie.
Waaw, mais man dama tiit.
Naka lay def?
Mais dégg nga lépp xanaa?
Dégg naa ko. Gis nga kii daf ma yem fu ma Yàlla yemul. Toog sama xet yi farankulaay sama xol bi.
Mais sa papa xanaa mooy Hitler? Nee na may gel bi de léegi.
Fu ma nar a jëm ak moom. Gendarmerie porte plainte.
Ah, tout sauf ça.
Papa daf ma lakkal waay.
Tout sauf ça. Yàlla tere mar day tali. Ne va keneen moo ko gën a weex te doon koy góox ko ñaan. Amul problème, dalal rek. T'en fais pas, bébé. Comment tu vas?
Ça va, nam naa la.
Maa la raw.
Tey dem la gëj a dégg de, bàyyi nga
Mais non, Yàlla tere, dof rek lay bàyyi. C'est-à-dire que xam nga action yi, mouvement yi. Maa raw essuie-glace su nawet.
Dëgg la.
Rek. Mais bébé, il fallait que ma ñëw ñu rapproché wu de toi davantage. Davantage.
Comme d'habitude.
Oui, mais je vais plus loin parce que kële sama seex, sama genn wàll, sama doomu ndey, amul lenn lu lay jàngal ci ñun ñaar.
Yéen ñaar moom xam naa ne du ngeen kenn. Du ngeen ñaar.
Très bien.
Kenn ngeen.
Merci. Moo tax ma defaat benn xalaat bu gën a tax ma war la gën a rapproché wu. Samay fee mu ne dafa yàgg te njortu naa ni dina fa gën a yàgg. Et maman, da nga toll ci ñu bëgg la, da nga yomb bëgg, tu sais, da nga toll ci ñu gis la bëgg la. Sans te jeter des fleurs, tu connais, bon, léegi nit mën naa jóge ci àll bu ñëw ñaan si la, te boo dee borom kilifa bu ñu la mayee da ngay sëy. Ñu xool, mais vraiment mën naa nekk, rien n'est impossible sur terre. Ma xalaat sama waay fa mu nekk yàgg na fa te waxaguñu mbiram, ma ragal mu gën fa yàgg. Ma ni autant tout de suite demander ta main en mariage.
Pardon?
Demander ta main en mariage, takk la.
I.
Waaw, bébé. Ci sama xel mu gàtt, loolu laa gis.
Vraiment Duba, bi nga dalee ànd ak Ibra di fi ñëw ba léegi, yaa mooy doog a wax loo xamante ni bett na ma.
Ah ouais?
Si. Je pensais que ne yow ak Ibra kenn ngeen, du ngeen ñaar.
Moo am.
Donc nag ni ngay ëlbatikoo sa copain nekk prison, yow nga bëgg ko ñëw gannaaw, loolu daf may bett torop.
Ay gannaaw, terme boobu rek laay bañ.
Si.
Du pour gannaaw ko. Samay crainte rek mooy li may wax léegi. Xam nga yaa ma doon rassuré naan ma t'inquiète, fii man ba maak moom maak yéen rek. Foofu lay xalaatee. C'est mon ami, du ñu mën a nangu Dëgg-dëgg keneen di la jëriñoo, di la jël, di la yóbbu, ngay ne ci yeneen loxo te nga yàgg ak moom. Man maa xalaat ne dafa yàgg. Du sama suwee. Mais dama xam ne toll nga ci ñu la bëgg la, gis naa gars yi di jaabante, gis naa.
Sama xol benn la te moom moo ko moom.
Très bien. Tu me rassures davantage. Foofu rek laa xalaatee. Moo tax ma ne balaa ma lay perte, ma perte la fi ñu amee.
Moom du perte, keneen it du am. Ndax xam nga lu tax? Kaso bee mu nekk, maa fas yéene toog fii xaar muñ ko ba Sénégal gépp xam ne muñ naa.
Mais très bien.
Gis nga nit ki lu mu màññu, lu mu muñul, du ko fa fekk.
Merci beaucoup.
Te man sama jëmu bopp, ñaanuma ker de, guddi lay xaar.
Moo
ndaxte bu ñëwee ma féexlu ba doyal.
Merci beaucoup. Chérie, tu me rassures davantage.
Su ma doxoon ba gis bàmmeelam, dégg ne dee na fee sa kaso ba, ma laajte bàmmeel ñu ne ma fii la, damay gas ba mu xóot tëdd ca wetam.
Di nga ma rey rek.
Xanaa jomete na.
Waaye mais ma ŋaang naa, maa ŋaang. Kon voilà, la vie est belle. Tu m'as davantage rassuré. Def naa dégg bu baax may waxee loolu rek la. Ah, samay crainte mooy ëllëg si biir keneen du fi rek. Mais moo tax ma ne davantage war naa rapproché wu ci yow pour aller plus loin. Mais sois forte, bon courage.
Merci beaucoup.
Ah, dama toog na naa sa lëwal, mais gis nga.
Eh, bul yàq waxtaan bi nag.
Non, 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 du ma ko yàq. Dañ koy écho. Xam nga écho, dañ koy écho. Dañ koy écho.
Écho mel ni bi.
Waaw, mais après dellu si waat ci.
Danga may nax rek fi mu ne nii su ma la gisatee Yàlla xam.
Dama war a dem seeti Mami Bousso, Maousum. Jaase ñëw na.
Temps yi moom la.
Déedéet, yaay Pape Demba moom dafa toogee jotaay jotaay.
Léegi bàyyi nga Awa Ba.
Macha Allah, di ñu def Non, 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 bàyyil ma daw seeti ko.
chaque jour nga indil ma bu bees. Tey Awa Ba la, suba Mami la.
Bala mañ sa la may mooy sama jéer.
Waaw, problème.
Porte-toi très bien.
Ok chérie, on s'appelle. Kontaan naa trop.
Paa bi bu ko topp.
Dama koy porte plainte.
Ñu bàkki ni ndax koy ñaanal Yàlla def ko noonu.
Ok, ciao ciao.
Allez, bye, au plaisir.
Bien des choses de la famille.
Au plaisir, merci. Ma ne xoolal, góor gi ñu bàkki ni moo ko gën a wax, mais foog ñu góor ko. Won rek.
Kaay, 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 kaay. Xaaral. Ah, yaa ngi toog. Yow dama lay laaj, yow wér nga?
Dama doon tàggoo rek après.
Fi maay wax doo wax. Dama lay laaj, wér nga?
Yaakaar naa.
Demal ngay dugg. Sortir. Muy dugg.
Merci.
Yow, yow kii wér na? Yow kii ma ne ko génnal, yow nga fat ko, ramassé ko, dugal ko ci biir. Génnal laa ko wax nga dugal. Yow ndey, nit ku baax day ànd ak ñu baax ña. Yow bu nit ñi di wut ñu baax ña, yow ngay wut ñu bon ñi. Ñii ay assassin lañu. Man assassin du dugg ci sama kër. Bul ma xool. Nekkal nii rek ci koñ bi. Bu nit ñi di taamu ñu baax ñi rek, ngay àngu ñu bon ñi rek, di ramasser ay fat rek. Chat! Kii ma dàq sànq muy dugg. Amoo jom. Ay billahi sa morom yi dinañ la raw. Toogal rek. Fii moom assassin du fi dugg. C'est tout.
Fekkee da nga yor doom bu jigéen, kenn du ko seet si. Na la neex.
Asalaamaaleykum. Sama yaay namoon naa ko. Yaay.
Yow looy wut?
Yaay, luy waxe nii?
Loo fi def?
Yaay, luy tiit? Waa, toogal. Yaay, non, toogal, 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 yaay, toogal.
Waaye yow, xanaa nguur gi xamuñu seen liggéey ba di la génne.
Non, yaay, yaay.
Ay, man li.
Mais yaay, tëj nañ ma, génnee nañ ma, libre naa.
Lu tax ñu génne la?
Ma grâce bi moo ma génnee kon kay.
Ma ne pen warul jeex. Ndax li nga def dafa rëy.
Moo ma dimbali génnee.
Ma ne li nga def dafa rëy.
Yaay.
Sa deret nga rey.
Yaay.
Sa deret nga rey.
Yaay.
Sa deret nga rey.
Yaay. Yaay, musuma rey te duma rey, yaay.
Maa la jur.
Dëgg la, yaay.
Maa la jur. Waaye man dong nga fi fekk. An sa rakk? Mu ngi ci biir suuf. An sa baay? Sa papa dof na. Yaakaaram nga yóbbu.
Oui. J'avais un fils, moi. Amoon naa doom. Modou, diggante doom ak wayjur, bis bu ne war na ni jaamarloo di waxtaan. Kon tey am na yeneen yu ma lay solaat yoo xamante ni mën na la amal njëriñ ci àdduna. Mooy saa boo yeewoo di baxal ndox ci àdduna, yaa ngi wàññi sax moom. Ndox moo root ci àdduna dootoo ko rootaat. Leneen bi ci des mooy bul fàtte ne le temps file, les activités pressent. Et mon fils, n'oublie pas que un, c'est l'unicité de Dieu. Deux, posture qu'il a créée tout en temps. Trois, il a fait de la synthèse la base de toute sagesse. Quatre, il a orienté le monde en quatre points cardinaux. Cinq, il créa cinq prières quotidiennes pour nous musulmans. Six, il a divisé le monde en six périodes. Sept, il créa sept cieux et sept terres. Benn bàjjo kott Ibra mi ndey ngeen bokk, bokku leen bàyyi, waaye je l'ai considéré comme mon propre fils. Ma bëgg nag nga jox ko cëru mag ba ëllëg xaw ma fu may fekk, waaye nettali ba na doon la gën.
Mais père, pourquoi ces conseils comme si tu préparais ta mort? Papa, maag Ibra benn lañ, papa. Maag Ibra, c'est deux et deux. Et deux et deux font quatre. Nous sommes une paire, papa. Du ma ko mës a fàtte.
Sàmmal ma kàddu boobu. Mag nekk mag, rakk topp mag. Loolu laa lay dénk, mooy sama kàddu bu mujj.
Je te remercie encore une fois, père. Et je remercie le ciel de m'avoir donné un père comme toi. Papa, ne t'inquiète jamais. Jamais, je te dis, papa.
Kon mën naa ne alhamdulilahi rabbil alamin.